Diamniadio, kaso boobu dañoo waxoon dañ koy récupérer, jox ko lu ñu ko war a jox. Mais bu dee jigéen ñi, jar na budget bi, bu dee ren sax loolu la ñu def ko ci pour xale yi mën a màgg ci cadre ba nga xam te ni au moins dinañ espérer xale yooyu bu màggee mën a changer Sénégal, xale yooyu bu màggee mën a doon docteur bi opéré ñëpp ci jàmm ak salaam, bu màggee mën a doon juge nit ñi, bu màggee mën a doon journaliste yi wax li nga xamante ni moo nekk. Loolu moom dañ ko soxla te faw ñu ci réew ñu ci. Donc côté boobu damay woo li nga xam mooy ministre de la justice, ngir Yàlla laa koy ñaan, ngir Yàlla ak yonent bi, xale yooyu bu jaree ñun lépp lu ñuy am sax ci état bi nga dagg ko ca nekk ci condition yu baax nañ ci nekk. Dañ ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, kooku moom la ma koy ñaan.
Lu am solo la. Alors Ousmane, déglu nga Maty, mën nañ wax pour xale yi, mën nañ wax pour femme enceinte yi, mais def nga prison aussi. Je pense que li Babacar wax tey, xat gi kaso yi xat, waaye tàngoor gi nga xamante ni aussi moom nañ fa nemmeeku tey, boo mënee ñëwaat ci loolu ak tey jafe-jafe yi nga xamante ni boo sañoon ñu andi ci ay saafara.
Waaw, donc je pense que lu jëm ci wàllu kaso yi moom dafa nekk loo xamante ni nii donc dafa nekk lu am solo, mu nekk point boo xam ne dañ ko war a xoolaat Sénégal. Ni ko Ndongo waxee, bokk na ci ñun bi ñu demee ci dialogue bi. Donc muy assises yi, bokk na ci li ñu fi doon gën a souligner ci problème yi nga xamante ni nii donc prisonniers yi dañ koy dund ci biir prison bi. Babacar mi ngi koy wax sànq, ma wax la ne la donc camp pénal xëy na raar na nga gis ay détenus politiques yoo xam ne dugg nañ fa. Man bokk naa ci ñi nga xam ne def naa camp pénal. Camp pénal maa ngi fa def en 2019. Boobu ñu jàppoon ci manifestation grille de palais, man ak Guy Marius Sagna la ñu yóbboon camp pénal ak ku ñu naan Fallou Galass Seck. Donc bi ñu àggee aussi, parce que foofu man laa jëkk waaroo sama àdduna, parce que si koo xam ne mësul dugg prison, nga xëy xëy ñu yóbbu la ci prison boo xamante ni nii da ngay xëy koo laaj peine bi gën a tuuti ci li mu lay wax mooy man 5 ans lañ ma tëj. Ñii na nga dégg koo xam ne danaan la def naa fi 15 ans, kii naan la maa ngi dawal 18 ans. Nga gis koo xam ne danaan la depuis 1998. Muy ñu mel ni kaaw ñoom Pam Ndiaye, nga xam ne Pam Ndiaye àndoon ak Ino si falaa ko fekk, mu ne ma depuis 98 donc maa ngi fii. Donc mu nekk ay affaires yoo xam ne yu garaaw la, mais li ma si gën a marqué mooy nga
Waa kay, doguma la sax, en parlant de ça, Ngoné, am na benn détenu boo xamante ni mu ngi faire appel à nous, ah, buñ mënee lijjanti permis dem seeti ko, parce que nee na dañ ko tëj perpétuité ci affaire imam Alioune Badara Ndao, te acquitté nañ imam Alioune Badara Ndao, mais moom 25 ans lañ ko tegal ne dañ ko moom peine boobu la war a purger, waaw.
Waaw, xam nga loolu mu nekk lu garaaw déjà si koo xamante dafa nekkoon si bitti, nekk si liberté am, di dund si jàmm ak salaam. Man bi ma àggee, donc chambre bi ñu ma dugal, déjà chambre bi bëccëg yëpp du am ndox. Ni ñuy amee ndox mooy guddi gi dafa am benn détenu boo xam ne moom mooy veiller, moom mooy toog à partir de minuit jàpp 1 heure du matin si la ndox mi ñëw, mu root biteel yépp. Léegi bu ñu xëyee, ku nekk dañ naan la am nga fi benn biteel, donc boobu ngay sangoo, après nga xaaraat ba suba pour nga sanguwaat. Déjà nga jàpp nit ki rek si koo xamante ni nii donc lu mel ni Rëbës, xamoo ba xam moo def wala deful, parce que Rëbës ñëpp si ña fa nekk mooy ñi nga xamante ni nii dañ leen di toppee benn affaire mais atteeguñu leen. Xamuñu ba xam li ñu leen di toppee est-ce que ñoo ko def wala defuñu ko, mais dañ leen fa yóbbu ñu nekk néeguñ fa noonu ba koroog ñu leen di àtte. Mais kooku noonu pour man dafa war a nekk si benn condition boo xam ne condition bu baax lay doon, boo xamante ni nii di nga ko jox mu lekk lekk gu baax. Parce que nag mënuñu comprendre ñu ne détenu bu nekk ñu ngi lay nattal bis bu Yàlla sàkk 1250 wala 1252, loo xam ne ëpp na 1250. C'est parce que bu fekkee détenu bu nekk dañ la koy nattal, war nga mën a xëy ndékki ndékki bu baax, añ añ bu baax, reer reer bu baax. Waxuñ nag ne képp koo xamante ni dem nga def li nga xam ne loolu ngay def wala ñu toppale ci loo xam ne erreur la, donc da nga war a nekk prison comme hôtel. Waxuñu prison dafa war a nekk comme hôtel. Mais aussi le minimum mooy bu fekkee nit ki xañ nga ko ay liberté am, donc war nga ko mën a teg ci ay conditions yoo xam ne conditions yu baax a baax lay doon. Man bi may njëkk a dugg Rebeuss, dem chambre 9, ma gis fa déjà plus de presque 200 personnes, nga xam ne jamono boobu bokk na ci kaso bi jamono bi mu gënoon a feesee. Ci biir 200 personnes yooyu sa robinet bi nga xam ne moom moo nekk ci biir chambre bi, robinet boobu du xelli. Benn robinet ba moo fa am, muy robinet bi nekk ci couloir bi, te boobu pour nga accéder fa yow déjà faaw nga génn appel. Ba nga xam ne man donc jour bi ma fay njëkk a fanaan, def naa fa 2 jours yoo xamante ne nii benn biteelu 10 litres laa am, benn biteelu 10 litres, parce que comme diggante bi nga génn cour si ngay profité nga dem root, te boo dem di root, parce que waa nga nekkoon na chambre 7, xam na li may wax, dafay fekk léegi yow waa chambre 9, chambre 10, ñoom it ñu profité ñoom it di root. Yow bala ngay am sa biteelu ndox sax, boo moytul cour bi dina jeex ba nga duggaat. Léegi imagine toi ngay toog 2 jours di sangoo benn 10 litres ndox, nga xam ne yow déjà boo si xëppoo mënu la set.
Condition yooyu noonu dafa nekk ay conditions yoo xam ne conditions yu méttee métti la. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di saytu kaso yi, ñooñu heure bu ñuy ñëw, ñi fekk rek Ndongo Diop mii fekk na ko Rebeuss, Babacar xëy na fekk na ko Rebeuss. Bu ñuy ñëw, tellement que gars yi dañuy préparer chambre yi ba pare yóbbu leen ci ay chambre yoo xamante ni nii comme ay chambre yu ndaw la, nga xam ne boo demee lu mel ni ay fi ñu naan cinquième wala 42 wala nga xam ne dafa nekk ay chambre yoo xam ne chambre yu set la ba pare xatul. Fa lañ leen di yóbbu, ñu xool après ne ah, détenu kat ñu ngi ci ay conditions yu baax. Fekk na si moment boobu noonu bëri na ay chambre yoo xam ne détenu yi ñi ngi tàncaloo foofu noonu ndax bëgg fu ñu tëdd. Dambuloo yi déjà, dambuloo yi forme bi mu nekkee rek métti na métti boo xam ne ak xat na xat boo xamante ni nii, surtout jamonoy tàngaay bi, je pense que lu méttee métti la si biir kaso bi. Donc loolu lu ñu war a xoolaat la, parce que bu fekkee dañ ne dañuy respecter li nga xamante ni moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama, fi muy njëkk a commencé mooy boo nee salaamaaleykum di dugg si biir kaso bi, nga ñëw fekk garde bi mu ne la futteekul, taxawal nee nga futteeku. Nga futteeku comme que yow tàmmoo ko, nga yaakaar ne yow war ngaa mën a dese kilo, mu ne la déedéet, summil sa lépp. Nga summi ba mel ni la sa yaay jure woon, mu naan la ay sukkal ak ay jonkanal ak sëqatal ak lu nekk dinañ la déjà yow
Ah, kon même chose la si góor ñi jigéen.
C'est la même, c'est la même, ñoo bokk.
Ñu koy def jigéen.
Bien sûr.
Tout le monde.
Oui.
Te loolu dafa nekk loo xam ne déjà rek moo njëkk a nekk li nga xam ne respecté wuñu ak yelleefu doomu aadama. Ba pare garde bi nga xam ne moom moo lay dalal ci prison, parce que man wax naa ko ci dialogue bi, ma ne ministre bi, garde yi dañ leen di war di leen former psychologiquement. Mooy bu détenu bi ñëwee nga woo ko, waxtaan ak moom, ne ko ah fii kat Surtout foofu laay waxee, nga ne ko ah fii kat donc sa ay mbokk ñoo fi nekk, fii ay góor Yàlla, bu dee góor la nga ne ko fii ay góor Yàlla ñoo fi nekk, ñi fi gis ñëpp sa ay moroom lañ, ñoom ñëpp bi ñu door a ñëw metti woon na, mais dañ ko dund ba affaire yi xaw a wàññeeku.
Surtout première guddi gi.
Nga expliquer ko ba nga xam ne moom dina ñëwaat. Mais bu ñëwee rek psychologiquement yow déjà donc moom dafay découragé wu, parce que danaan man fi ma jëm baaxul. Mu ne salaamaaleykum, nga dugal ko chambre bu mel ni chambre 3 wala chambre 4, mu ñëw gis plus de ay 200 personnes ñu nekk ci benn chambre, ñëpp def yaramu neen, ku nekk di tux xeetu saxaar gi, cigarette bi di sànneeku fu nekk. Ci biir néeg bi la ñuy tuxee, ci la ñuy defee lépp. Déjà moom mu gis loolu rek, moom déjà adunaam dafay tukki. Te je pense que loolu Sénégal war nañ ko dépasser, ñu fexe ba nekkinu détenu yi mu nekk nekkin boo xam ne dafay dëppoo ak àq ak yelleefu doomu aadama. Mais bu fekkee jàpp na ne yow donc dañ la jàpp, xamuñ ba xam li yaa defam defoo, ñu tëj la foo xamante ni nii déjà yow donc dañ lay humilier, yow da ngay jàpp ne sax yow nekkatoo doomu aadama. Gis nga période bi ñuy jàpp détenu politique yu bëri yi, mu nekk période tàngaay, parce que période bii lay doon nga xam ne af kaso bi dafay tàng. Souvent da ngay génn daseeg nit, comme que ñun Yàlla dimbale woon nañu, xëy na ñu nekk foo xamante ni nii donc moo tane ci kaso muy cinquième. Da ngay génn jamono tàngaay bi dajeeg nit, nga gis kanam bi sax day am ay picc. Nga gis booy yi seen deru yaram yi di xub mel ni saaru ay deru bët. Nga xool leen nga naan kii nii est-ce que lii deru nit la wala du moom? Te loolu jamonoy tàngaay bi li tax mu koy def mooy nit ñi bëri nañ, tàng na, donc ventilo yi malgré ñi ngi tàkk mais jariñul dara. Ba pare li nga xam moom mooy cigarette bi, saxaar si fu nekk mu fay jugee, boo yu bëri moo tax bu ñuy génn prison dañuy am feebar boo xam dañ koy génnaale ndax li nga xam moom mooy saxaaru cigarette bi. Donc condition yooyu wax dëgg Yàlla Sénégal il est temps ñu xoolaat ko, fexe ba nit ki buñ la tëjee nga nekk, waxuñ la nga nekk hôtel 5 étoiles, mais aussi nga nekk ci condition yoo xam ne condition yu minimum, boo bëggee lekk, lekk ba suur, boo bëggee naan, naan ba màndi, boo bëggee sangu nga mën a sangu ba pare, boo bëggee tëdd aussi nga mën a am foo tëdd fu nooy. Wax dëgg Yàlla loolu mooy c'est le minimum, te war nañu fexe ba doxalaat ko ci biir kaso yi.
D'accord, xibaar bi ñu dab léegi ñu ngeen ko doon wax sànq, muy Jéggi Diop foofee ca division des investigations criminelles, ginnaaw bi ñu ko fa convoqué. Muy Jéggi Diop, ñu jéggal ma, micro bi moo fayoon sànq. Maa ngi leen di wax ne suñu ndaw yi dañu teewal foofule. Wax nañu ne nag ci jamono ji daal dinañu koy déglu ba noppi bàyyi ko, ne ko semaine prochaine na daal di dellu si waat. Kon moom bokk.